Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman ya arhamar rahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk groupe Waqul jaa alxaq wa zahaqa albatil inna albatila kaana zahuqa. Seen mbokk, seen xarit Mouhamadul Busayri ñëwaat nañu ci suñu beneen jotaay ci tafsir bi ñu tàmbale woon ca tàmbali ba tàmbali koor ga, muy suuratu Maryam lañu doon tafsir. Tey dañuy ñëw ci continuer tafsir boobu ci aaya 75 fi Yàlla di waxe: qul man kaana fi dalalati falyamdud lahu arrahmanu madda. Qul man kaana fi dalalati falyamdud lahu arrahmanu maddan hatta ida ra'aw ma yu'adun imma al'adaba wa imma as-saa fa saya'lamuna man huwa sharrun makanan wa ad'afu junda. Xam nga, maanaam li ab tontu yéeféeri la, parce que yéeféeri dañoo wax ni ayul fariqayni xayrun maqaaman wa ahsanu nadiyan. Maanaam ñu te ñun ak jullit ñi, ñan ñoo ci gën demin, ñu ci gën ay wàccuwaay, ñan ñoo ci gën ay pénc ak ay kër. Ñoom buñ jógee di làqatu ci daal Arqam ibn Abil Arqam rek, ñun nga xam ne xoolal fu ñu neex, ñu ngi fu ñu neex dox ci bi mbedd Makka yi, fu ñu neex génn, fu ñu neex dund dund gu neex, li naan happy. Yàlla tontu leen ni qul, waxal Muhammad, yow Muhammad, waxal yéeféer yi di wax naan ñoom ñoo ne ci dëgg, di wax ni yéen yéen nekk ci ay caaxaan. Qul man kaana fi dalalati, ñun ak yéen yépp, maanaam ñun ak yéen, ku ci nekk ci ay caaxaan ak réer, muy ñun muy yéen, ki ci ne ci caaxaan daal, na ko fi Yàlla bàyyi rek. Fal yamdud lahu rrahman maddan, na ko fi arrahman, Yàlla mii di Rahman, na ko fi bàyyi rek, tàllalal ko dund mu ne fi di ko bay bayal, na ko Yàlla di bay bayal fii, di ko bay bayal, di ko bay bayal, di ko bay bayal. Léegi nag hatta ida ra'aw, ba ñuy gis maa yuwaaduuna, li ñu leen di dig, li ñu leen di dig nag, imma al azaba, benn muy mbugal mu leen dal, wa imma saa, wala yawma qiyamati bett leen. Benn bu ci nekk ci ñaar yi, fa sa yaalamuuna, ñoom dinañ xam, bu boobaa dinañ xam man kan, man huwa sharrun makaanan, kan moo gën a bon ak demin, ku gën a bon wàccuwaay. Dañ xam kan moo gën a bon yoon, kan moo gën a bon ak demin, kan moo gën a bon wàccuwaay, kan moo gën a bon ay pénc. Dañ ko xam bu baax a baax. Yawmal qiyaama dinañ xam kan moo, maanaam ku ña bon ña ñooy ñan, ñu bon ña anañu, dañ ko xam. Wa adaafu jundan, ci la ñuy xamee tamit kan moo gën a lompañ ay soldaar, kan moo gën a lompañ ay nit ñoo xam ne ay, maanaam nit ñu lay dimbali ci xeex bi, nit ñu lay dimbali ci wàllu xeex, say entourage. Yaa ngi dégg, kan moo gën a bon, gën a néew doole, gën a lompañ ay entourage, ay soldaar. Bu boobaa ñoom dinañ ci xam dara, dinañu xam ne ñoom ñoo gën a bon foofu, waaye xam ñoom ñoo gën a bon foofu. Lii nag moom lañ wax mubaahala, mubaahala lil mushrikin. Ñaari mubaahala la Yàlla def ci alquran. Benn bi mubaahala lil mushrikin, te mooy bii ma wax ni. Beneen bi mubaahala lil yahud.
Te mooy fi Yàlla di waxee: qul ya ayuha alladina haadu in zaamtum annakum awliyaau lillahi min duni nnas fatamannaw almawta in kuntum sadiqin falyamdud lahu arrahmanu maddan xatta ida ra'aw ma yu'adun imma alazaba wa imma saa fa sayalamuuna man huwa sharrun makanan wa ad'afu jundan. Jullit ñi nag, wa yazidu allahu alladina ihtadaw hudan. Xam nga aaya bi moo lay wan ni nit ki doo toog rek. Xam nga Laxdari ma ngi koy wax sax daan ni bu mu toog rek naan damay toog ba Yàlla jubal ma. Yow yaay jóg soobu ci yoonu njub, yow yaay soobu jóg li nga xam ni mooy jubal nit, nga jóg, nga jóg loolee nga dem wuti ko, dugg ca, defi ko. Waaye doo toog noonu rek ni yàccaaral. Loolu boroom Laxdari sax ma ngi koy wax. Yàlla ni wa yazidu llahu alladina ihtadaw, ñi nga xam ni dañoo jóg di jub, moom dañoo soobu ci yoonu njub, ñooñu Yàlla daf leen di dolli ak njub. Wal baaqiyaatu saalihaat, wal baaqiyaatu saalihaat, al baaqiyaatu saalihaat, al baaqiyaatu saalihaat mooy yu baax yi nga xam ni mooy yu baax, desitu yu baax yi, desitu jëf yu baax yi nga xam ni loolu mooy ànd ak nit ki bis bu ne nit ki di ko jëfandikoo. Loolu xayrun inda rabbik, moo gën ci sa borom fuuf, sawaaban ak yool. Sawaaban tamyiz la ci naxu, wa xayrun moo gën, maraddan ak delluwaay, maraddan ak mucc, ak mucc moo gën ci yool, moo gën ci mucc, moo gën ci mujj. Mujj mooy delluwaay, ndaxte mujj mooy mu dellu ci Yàlla. Léegi nag albaqiyatu saalihaat mooy lan? Albaqiyatu saalihaat ñëw na ci xadis Abi Salama ibn Abdurahman, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a toog benn bis, daa di jël benn yat, benn yat yat woo xam ni yat wu wow, yat woo xam dafa am maanaam ay xob. Léegi daal di yonent bi daal di dindi xob yi. Après mu ni: inna qawla la ilaha illa allah wallahu akbar walhamdulillah wa subhanallah taxuttu alxataaya kama taxuttu waraqa hadihi alshajara arriha, kama taxuttu waraqa hadihi alshajarati arriixu. Maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam bam jëlee yat wi, maanaam yat gu am ay xob, mu daal di dindi xob yi. Bi muy dindi xob yi daal ni: xool leen xob yi ni muy dindee nii. Booy wax laa ilaha illa allah, di wax allah, maanaam laa ilaha illa allah, allahu akbar, alhamdulillah, subhanallah, yii day dindi ñaawteef comme ni ngelaw lii dindee xobu garab yi. Maanaam téye na bant mu am ay xob, ngelaw li di maanaam yóbbu xob yi. Xëy na ngelaw la, kon ngelaw lu xaw a diis la, yóbbu xobu garab yooyu. Après yonent bi daal ni: xuzhunna ya aba Darda, xuzhunna qabla an yuxaalaka baynaka wa baynahunna, hiya hunna albaqiyatu salihat.
Wa hunna min kunuzil janna. Maanaam yonent bi daal ni Abu Salama, yii jël ko, yii ma wax nii: laa ilaha illa Allah, allahu akbar, alhamdulillah, subhanallah, jël ko laata ñuy dox sa digganteeg moom, nga xam ni maanaam laata ngay génn àddina, nga xam dootoo ko mën a wax. Yii nag mooy albaqiyatu salihat. Baqiyatu salihat bi dafa bokk ci kunuzul janna. Kunuz mooy lépp loo gis rek, la ci gën a fort, la ci gën a riche mooy kanz ba. La ci gën a riche mooy kanz, mooy kanz ba. Lii nag daa bokk ci kunuzul janna, maanaam yu valeur yi, àjjana lépp valeur, wante kunuz yi nag nga xam ni mooy ya nga xam ni moom yu ay xam nga bu fekkonte ni ci àddina bi la, ma jël samay or di ko denc. Boo ñëwee sama kër, li gën a riche ci kër gi mooy lan? Mooy or bi ma denc. Or boobu mooy kanz. Alalu aj, maanaam ajjan ci bopp mu xéewal ya, kanz ya, kunuz ya mooy lan? Bokk na ca albaqiyat salihat. Albaqiyat salihat mooy lan? Bokk na ci mooy laa ilaha illa Allah, allahu akbar, alhamdulillah, subhanallahi. Yii mooy albaqiyat salihat. Léegi nag Yàlla ñuy wax ci benn waay boo xam ni benn yéeféer, saay saay yu yéeféer bu bon di saboter l'islam, ñu koy wax Al-Aas Ibnu Wail. Al-Aas mi mooy papay Amr ibn al-Aas. Amr ibn al-Aas papam moom la Yàlla di tëkku, ndax moo wax liñ ko tëkkoo. Xam nga, subhanallah, xoola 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 wàllu mbiru Yàlla li ñu kéemaane. Amr ibn al-Aas doom ja ma nga àjjana, te mooy Amr ibn al-Aas. Maanaam Aas papam safara, maanaam Amr ibn al-Aas doom ji saxaabi la, papa ji te mooy al-Aas ci waa safara la, yéeféer la. Loolu nag bari na ci saxaaba yi. Sa doom nekk jullit, ab saxaabi, yow papa ji nga dem ne nga sax ci yéeféer ba dee ci. Noonu la maanaam Abu Jahl, Ikrima papaam mooy Abu Jahl. Xaalid ibnul Walid, Walid mooy Abu Jahl. Ah, Walid ab yéeféer. Walid mooy Xaalid, Xaalid mooy ku baax ki, Walid mooy ku bon ki. Hind bintu Utba, Hind saxaabiya la, Utba ab yéeféer la. Bari na ci ñoom, wante ñaare bu sa papa tuubee moom da ngay tuub. Amru ibnul Aas papa, xam nga ba Amru ibnul Aas bi mu tuubee, Abdullahi doom ji bi mu ñëwee dafa nekk saxaabi. Moo tax bokk bari na ay saxaabi, bari na ay ahadis nga dégg an Abdullah ibn Amr ibn al-Aas, dafa jege woon Yonent bi, doomu Amr ibn al-Aas. Abu Sufyaan ba mu tuubee, Muawiya sax moo ko njëkk a tuub, wante Muawiya tuubam da ko doon nëbb papam. Bi Abu Sufyaan tuubee nag feeñal ko, Muawiya feeñal tuubam. Kon gis nga léegi nag Al-Aas mii nag, Xabbaab ibnul Arat dafa bokk ci ñi jëkk a tuub. Xabbaab daa jëkk bokk ci njëkk a tuub. Xabbaab dafa nekkoon ci Makka doon liggéeyal Aas Ibnu Waa'il. Léegi nag mu koy liggéeyal ba war koo jox fay, ba war koo fay maanaam payooram, mu ñëw di ko ko laaj si, mu ni ko duma la fay feek weddi woo Muhammad. Xabbaab ni ko xalaatuma weddi Muhammad, boo doon dee di dekkiwaat di deewaat di dekkiwaat du ma weddi Muhammad. Mu ne ko waaw, buñ ma dekkee ëllëg am naa fa alal, bu ma demee, bu ma Yàlla dekkilee ëllëg am naa alal ak sama doom foofa, bu ko Defee ma fay la. Mu ñëw ci yonent bi wax ko sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla daal di wàccee aaya, daa ni: afara ayta alladi kafara bi ayatina wa qaala la uutayanna maalan wa waladan. Lépp di ay fen rek. Afara ayta, maanaam solooma, ara ayta ak afara ayta, loolu arab daf koy wax boo dee wax ci yenn siyaaqaat yi. Afara ayta alladi kafara, loolu bari na lu ko Yàlla wax ci ab yéeféer. Ara ayta man ittaxada ilaahahu. Maanaam ki nga xam ni solooma ci ki nga xam ni dafa weddi, dafa weddi bi ayatina, ci suñu kéemtaan yi tamit alquran, dafa weddi alquran. Mu wax ni la uutayanna, dinañ ma jox maalan alal wa waladan ak doom ëllëg. Ay day fen rek da, maanaam Aas mii wax lii xam na ni moom dafay fen, waaye doo ko wax di saboote. Li muy wax nii xam na ni dara lu ci dëgg, dara lu ci dëgg, waaye foog mu saboote l'islam, di saboote diine Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di saboote Xabbaat mi ak di rëy rëylu naan ko duma la fay, naan la uutayanna maalan wa waladan. Yàlla tontu ko daal ni attalaa al xayba, attalaa al xayba. Est-ce que moom maanaam attalaa al xayba, est-ce que moom dafa gis kumpa? Est-ce que dafa gis kumpa? Est-ce que kumpa gi da koo xam, gis ko, mu seen la ca la fa nekk yépp ba pare lool kumpa googu nag gis mu gis ni moom am na lii lépp, am na ko fa. Est-ce que dafa am kumpa gum gis? Am ittaxada inda arrahmani, wala dafa am lu ko Yàlla dig, muy am kóllëre, muy kóllëre gum fasanteeg boroomam, Yàlla mi nga xam ne moom mooy arrahman, fekk xanaa est-ce que wala muy loo xam Yàlla daf ko koo dig, muy kóllëre gum fasanteeg boroomam ci ni Yàlla dana ko jox lii. Est-ce que loolu dafa day lu am? Déedéet, amul de. Léegi an attala al xayba am ittaxada inda arrahmani ahdan. Jële nañ ci riwaayat Ibn Abbas mu ni maanaam am ittaxada inda arrahmani ahdan mooy ndax dafa wax laa ilaha illa allah, bu ko defee laa ilaha illa allah boobu mu yaakaar ci ëllëg ak texe. Est-ce que loolu dafa am? Déedéet. Moo tax Muhammad ibn Kaab al-Qurazi nee na am ittaxada inda arrahmani ahdan mooy shahadat an laa ilaha illa allah. Après mu daal ni am ittaxada inda arrahmani ahdan. Kallaa, kallaa, loolu amul de mukk ci àddina bi. Kallaa nag baatu jàjj la, di jàjji la ko jiitu woon, wante di ñëw di indi di confirmer moom lam jiitu. Kallaa maanaam loolee mu wax amul. La am mooy lan? Kallaa, li am mooy sanat, maanaam li nga xam ne mooy li am ci waa kii li mu wax nii, liñ ko ciy tontu, li ci am mooy sanaktubu maa yaqulu, sanaktubu dinañ bind maa yaqulu li muy wax, maanaam malaaka yi dañ ko bind. Te bu boobaa wana muddu lahu, dinañ ko tàllalal min al azabi mbugal maddan ak tàllal, dañ ko tàllalal ci mbugal ak tàllal. Yàlla dana ko yawma qiyaamati dana ko tàllal mbugal mu metti. Loolu nag tëkku la, tëkku la, tëkku la di Yàlla, maanaam tëkku la ci mbugal mu metti mu koy xaar yawmal qiyaama.
Wa narithuhu ma yaqulu wa yatina fardan. Wa narithuhu, maanaam li mu wax nii dinañ ko dindee ci moom, xañ ko ko. Mooy lan? Mooy alal ak doom. Wa narithuhu ma yaqul, maanaam contraire li mu wax, yawma qiyaama du fa am alal, du fa am doom, dara du ko fa am, dara du fa am. Wa yatina, buy ñëw fa dina ñëw, te buy ñëw yawma qiyaamati fardan, moom dong, fardan moom kese kese kese, du am doom, du am doom, du am alal, dara du am nag moom, du doom, du alal. Kon moom loolu yi muy wax, wax la joo xam ne du waxu dara. Yàlla nee na wa taxadu, yéeféeri ñoom dañoo jàppe alihatan ay xërëm min dunillahi, ci lu dul Yàlla. Jàppe ñooñu li yakunu, ngir ñu nekk lahum di leen ñeer izzan ak lan, ak tedd nga. Maanaam daal ñu jàpp ni ñooñu seen xërëm yooyu ñoo leen di dimbali. Ñu jàpp ni xërëm yooyu daal moom mooy ñooy seen tedd nga, ñooy seen sag. Jàpp ni xërëm yooyu lu am rek ca la ñuy dimbali ko. Loolu kallaa, loolu mënta nekk, loolu néewul. Kallaa day am, bala loolu moo ñàkk am. Mbir mi demul noonu de. Sa yakfuruuna, dinañu weddi bi ibadatihim, seen jaamu googu ñu doon jaamu xërëm yi, dinañ ko weddi ba mu set wecc keroog yawmal qiyaamati. Wa yakunuuna, dañuy nekk sax nag ay noon ci ñoom, ziddan, ay contre, ay xusama, maanaam ay adversaire, nekk ay ennemi ci xërëm yooyu. Maanaam kon ñoom ak xërëm yi ay noon la ñuy doon yawmal qiyaamati. Ñoom ak lañuy jaam ay noon lañuy jaam, ay noon. Maanaam ñoom dinañu weddi seen jaamu yi de. Wa yakunuuna alayhim diddan, seen xërëm yi dañuy nekk seen contraire ak seen xusama, seen xusama yawmal qiyaama. Moo tax Yàlla ne wa yal'anu ba'duhum ba'dan, yakfuru ba'duhum bi ba'din wa yal'anu ba'duhum ba'dan. Ñenn ñi dañuy weddi ñeneen ñi, ñenn ñi di xas ñeneen ñi ak leen rëbb. Ay rëbbante ci xasante donc ak ay weddante mooy nekk ci diggante yéeféer yi, ña doon jaam ak ña doon jaam, ña doon toppe ak ña doon toppe, ña doon réerale ak ña doon réerale ñëpp. Wa yakunuuna alayhim diddan. Alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirin ta'uzzuhum azzan. Xanaa yéen loolu ngeen xam. Alam tara, xanaa gisoo ni anna, naka ñun, bu ma nee ñun nag du ñun mbooloo de, ñun màggal Yàlla mooy màggal foofu ni ñun Yàlla kenn la subhanahu wa taala. Anna ñun arsalna shayatin, ñoo yónni seytaane yi alal kaafirina, xiirtal leen ci yéeféer yi. Xam nga Yàlla newul ilaa, bu doon ilaa kon risaala lay doon boo xam ni maanaam yónni, maanaam loolu mooy kuy dox jàmm, mooy kuy dox xéewal, kuy dox lu baax. Wante Yàlla dafa xiirtal seytaane yi ci yéeféer yi, dafa xiirtal seytaane yi ci yéeféer yi. Ta'uzzuhum azzan, ta'uzzuhum ngir ñu bewloo leen, sànq leen, azzan ak bewloo, ak bew, maanaam bewloo leen ak bewloo, sànq leen ak sànq. Ta'uzzuhum azzan. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax gis nga maanaam yawmal qiyaamati Maanaam bu nit dee wax fii mel ne ku di wax ay waxi kasaw kasaw daal, dafa jàkkaarloo yawmal qiyaama rek. Te uzzuhum azzan, maanaam yéeféer yi, seytaane yi dañuy ñëw bewloo leen, sànq leen. Azza ya uzzu, al azzu mooy lan? Azzahu maanaam mooy ñëw na di ko izaaj, maanaam ñëw na di ko lan, xam nga azajani fil maasi izaajan, maanaam bu fekkente ni dafa am ak mooy Yàlla, ma ñëw poussé la ci, di la ci lakkal la ci lool ngay mooy Yàlla. Xam nga lakkal na ma mooy azza, mooy loo xam di la ci poussé, di la poussé, di la poussé, di la poussé ba nga mooy Yàlla, di la ci poussé, di la ci igra, di la ci poussé, di la ci encouragé daal ci wàllu mooy Yàlla. Te uzzuhum azzan, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wante yow Muhammad, fala taajal alayhim, bu leen bu ñoom li ngay bul yàkkamti, bu leen yàkkamti, maanaam bul yàkkamti ci ñoom, bul yàkkamti ci ñoom ci Yàlla mbugal leen, mbugal moom luy ñëw, luy ñëwi la ci ñoom. Fala taajal alayhim, déedéet, fala taajal alayhim. Maanaam xam nga subhanallah, léeg-léeg da ngay gis nit di am lu muy ci lu nekk, lu ci mel ne yéeféer, te yow xamoo ni maanaam li nga nekk nii ak alkande la, ki la ci dugal da lay pousser jëmale ci alak ak alkande te yëgoo ci dara. Yaa ngi dégg? Fala taajal alayhim. Xam nga sàcc bu dul raw moom jërul nga leen di jërul sax nga leen di yàkkamtil ak mbugal. Mbugal moom dana ñëw ci ñoom. Moom kay innama nauddu lahum addan, innama nauddu lahum addan, dama leen di konteel seen dund yi ak konte, maanaam seen dund yi dama leen koy konteel ak konte, maanaam nauddu amalahum, seen dund, seen di leen konteel seen ay jëf, wa nuxsiha xatta anfasahum linujaaziyahum ala jamiiha. Kon léegi Yàlla bàyyi gi mu fi bàyyi yéeféer yi nga xam ni dañoo nar a dee ci ak kéeféer, ndaxte tamit léeg-léeg aaya ñëw di tëkku yéeféer yi. Ba muy tëkku yéeféer yi am na ci ñoo xam ne bokkuñu ci, ndaxte jiitu na ci dogalu Yàlla ci nit ñi ñoom dañuy tudd. Xoola Abu Sufyaan, Abu Sufyaan li ko li liñ ko liñ ko liñ ko maanaam li mu xeex lislaam, xare Uhud moo ko jiite, moom moo jiite yéeféer yi, moo doon kilifa ga. Abu Sufyaan kilifa la woon ci kéeféer yi, ci yéeféer yi, kenn yaakaar woon dana tuub, fekk jiitu na ci dogalu Yàlla. Moo tax bi Yonent bi di rëbb ñoom Abu Sufyaan, Yàlla daf ko tere, ndaxte xare Uhud bi ñu gaañee Yonent bi ay gaañ-gaañ, ba Yonent bi waaw ñii ñoom nan la ñuy texee, ba Yonent bi di leen rëbb, allahumma alayka bi Abi Sufyaan, di tudd ay tur, Yàlla ni ko laysa laka min al amri shay, laysa laka min al amri shay, aw yatuuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Maanaam mbir mi nekkul ni yow sa loxo la nekk, déedéet. Booba jiitu na ci dogalu Yàlla ni Abu Sufyaan mii nga xam ne moo yóbbi li yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax moo organiser xeex bi ba indi leen ñu rey ay yéeféer. Abu Sufyaan mi jiitu na ci dogal Yàlla ni dana mujj nekk ab saxaabi. Kon ñi nga xam ne ay saxaaba lañ, dañoo mujj, dinañ mujj nekk saxaabi, day mujj tuubi. Ñooñu bokku, maanaam ñooñu bokkuñu ci ñi Yàlla di wax wa namuddu lahu min al-azabi maddan, ak fi Yàlla naan innama na'uddu lahum addan. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla di konteel ba ci seen, Yàlla di leen konteel seen jëf yaak seen, ba ci seen noyyi gi ñu noyyi. Bu ko defee seen mujjanteelu noyyi, fekk Yàlla lépp takk na ko ci wàllu jëf yu bon yam defoon ak seen lépp, bu yowmal qiyaamate mu mbugale leen ko. Ñooñu ñi nar a dee ci lislaam bokkuñ ci. Ñooñu ñi nar a dee ci lislaam bokkuñ ci. Léegi nag Yàlla ni yawma naxshurul muttaqin, mooy bis ba nga xam ni dinaa leen, maanaam bis ba ñuy dajale, ba ñuy pang dajale al muttaqina, ñi nga xam ne ñoo ko ragaloon ci àddina bi, daan ko jaamu, ragaloon mbugal Yàlla, ragaloon Yàlla, di ko jaamu jaamu gu sell, jaamu gu méngoog, dëppoog yonent bi, jëfu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñooñu bu ëllëgee yawmal qiyaamati, Yàlla nee na dama leen di dajale ñu ñëw wafdan, ñu nekk ay délégation di ñëw. Ndeysaan, délégation, xam nga wafd, même ci ñun sax bul nee délégation, loolu moo gën a nekk honneur, moo gën a respecté wu. Xam nga bu nee diw de dafay recevoir ay tey ay délégation. Xam nga yow mi naan recevoir ay délégation sax, yow sa bopp déjà yow yaa ngi sagu, yaa ngi sagu. Wante dafa, waaye boo nee waaw tey dafa am ay ak gang gu fi ñëw, ay gang ak gang. Xam nga boo nee ak gang buy ñëw, mooy yow sa bopp chef de bande nga. Moo tax Yàlla wafd mu féetale ko ñi ko ragaloon. Moo tax mu ni yawma naxshuru muttaqina ila rahmani, ba pare Yàlla nee na ila rahmani, jëm ca Yàlla mi nga xam mooy Rahman. Ñaata baatu Rahman moo ñëw ci saar bi? Ñaata baatu Rahman? Ila rahmani wafdan. Léegi nag mujrimiin nag, wa nasuuqul mujrimiin, dégg nga, wa nasuuqul mujrimiina fan? Ila jahannama wirdan. Mujrimuun yi jëmun ca Rahman de, déedéet, déedéet, déedéet. Dañu leen di wommat, yéeféer yi, kàccoor yi, ñu bon ñi, ñooñu dañu leen di wommat jëme leen jahannama, jëme leen fan? Jahannam. Bu ko defee nag wirdan ci, maanaam dañuy dem mar lool, lool, lool. Maanaam wirdan, al wirdu, al wirdu bokkul ak wird bi ngeen xam de. Al wirdu mooy mar. Yàlla dafay jiital yéeféer yi, mujrimiin yi, ñu jëm jahannam, fekk booba ña ngay mar lool sax. Itaash. Léegi buñ demee ba mar lool, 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 bu ñuy naan wa in yastaxiisu yuxaasu bi maa in kal muhli yashwil wujuh. Ndox ma ñuy naane ca biir safara, yal nañ ci Yàlla musal. Ndox ma dafay wàjj seen kat, ndox moo xam ne tàngooru ndox mi boo ko tiimee rek muy waddal seen yàppi kanam, di wàjj kanam yi. Ndox moom la ñuy naan.
Moo tax Yàlla ni bi'sa sharaabu wa saa'at murtafaqan. A'uudu billah, a'uudu billah. Wa nasuuqu almujrimina ila jahannama wirdan. Jahannam du maanaam ci cosaan, baat bi ci cosaan baat du baatu arab. Am na ñu ni baatu ajam la. Am na ñu ni jahannam lañ ko tuddi jahannam ndaxte dafa ñuul kukk. Tàngoor wi maanaam moom dafa tàng ñuul kukk, ñu tuddi ko jahannam. Ala kulli xaal, Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañu ump, Yàlla nañu Yàlla musal jahannam. Yéeféer yooyu nag laa yamlikuuna shafaata, ñoom kenn, maanaam ñoom duñ am kenn ku leen di ramm. Ñoom duñ am ak ramm de, déedéet, déedéet. Lu tax? Ndaxte bokkuñoon ci ahlul iman. Laa yamlikuuna shafaa. Ñi nga xam ne ñoom ñooy am shafaa mooy ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci ahl, ci waa gëm Yàlla, ñi gëmoon Yàlla. Kan mooy am? Illa man ittaxada, lu dul koo xam ne dangaa jàppe woon inda arrahmani, ca Yàlla, ahdan, ak kollëre. Mooy rek lu dul koo xam sa digganteeg Yàlla kollëre gëm ko ak dëggal yonentam di sellal ci sa jaamu Yàlla, kookee loolu kollëre la. Loolu moo dox sa digganteeg sa borom. Loolu moom bo ku ko am ku ne yawma qiyaamati da nga bokk, da nga am lan, da nga am ak kii, da nga am ak rammu. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis Awf bin Malik, Yonent bi ne: inna shafaati liman maata min ummati la yushriku billahi shay'a. Yonent ne sallallahu alayhi wa sallam, ah man de sama rammu ëllëg, ñi may ramm mooy koo xam ni sama xeet wi da cee dee, jën dafa faatu xeet wi te bokkaalewul ak Yàlla leen. Nañ ci bàyyi xel, bokkaale ak Yàlla, génn àddina te bokkaale woo Yàlla. Bu nit ki génne àddina rek daan bokkaale ak Yàlla, ramm yonent bi bu boobaa du mën ci moom dara. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi muy ramm ci yonent bi, ci rammu yonentam ba sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Foofu lañ koy yemale kon. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.